Jàmm mbokki internetu bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fa seene ñëwaat ak yéen ci seen xibaar Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Tey nag ci xëdu njëkk yi, li nga xamante ni moom la ñuy fësal du lenn lu dul grève bi nga xamante ni enseignants yi ñoo ngi koy def boobaak léegi. Li waral ñu daal di damm seen i craie, seen biir toog seen biir kër, nee nañu du ñu demaat l'école fii ak président Macky Sall wala ministre bi ñu dénk wàllum njàng beek jàngale bi geesuwu leen ci li nga xamante ni moom la ñuy ñaxtu boobaak léegi. Ba ca jiitu nekk problème mu salaire, waaye tamit condition difficile yi ñuy dund ca bërëb yañ leen di affecté, ndax ñu ci bari ci ñoom jamono ji jëlee nañ leen ca seen dëkkuwaay, yóbbu leen foo xamante ni sori na lool, nekkuñu fàkk waajur, nekkuñu fàkk soxna, nekkuñu fàkk kenn. Teg ci tamit nag seen lekk ba ñuy lekk demeewul noonu, fa ñuy tëdd demeewul noonu. Teg ci tamit mënuñu fexe ba jot ci seen xaalis weer bu dee ba daal di yónnee seen njaboot. Kaas nañ ko ba sonn nag, waaye jamono ji nee nañu dañoo sës te duñ ci dellu benn yoon ginnaaw fii ak suñu njiitum réew geesuwu leen. Boobaak léegi nag ñoo ngi gis ni ñi ci gën a souffrir du ñenn ñu dul ndaw ñi war a def examen ci ren ji. Année bi daal dinay xaaj léegi, ñu jàpp datu examen yi, te ba suñu joon Yàlla tey jii mënaguñoo fexe ba pare seen programme. Daanaka sax mën nañ ni li ñu jàngagul moo ëpp lu ñu jàng ba suñu joon Yàlla tey jii. Ñoom tamit ñu daal di fipp rek, daal di génn ci tali bi, doon ñaxtu seen naka rek seen tiis. Gis nañ ni jamono ji élèves yi ni ñu defoon ci région de Dakar, demoon nañu sax xawee jàmmarloo ak takk der yi, ñu leen di sànni ay lacrymogène. Tey nag ca diwaanu Kolda ci la élèves yi daal di wàccee. Suñu njiitum réew nag nee na dina dalal enseignants yi, waxtaan ak ñoom ci li ñuy ñaxtu. Parents d'élèves yi nee nañu cette fois-ci bis bu suñu njiitum réew di janoo ak enseignants yi, ñoom dañ ko bëgg a fekkee li nga xamante ni moom moo di négociation yi, ndax ñoom tamit concerné wu nañu ci situation bi. Élèves yi doon grève seen ay njaboot lañu, te bëggatuñu situation bu nu mel di am ci réewum Sénégal. Ñu daal di jàll ak yéen ci wàllum justice. Imam Ndao, ginnaaw ba ko yoon di toppee wàllum terrorisme ay at ba suñu joodu Yàlla tey ji, dugg na fi kaso, duggaat fi kaso, daal di génn. Waaye nag moom jamono ji yaakaaroon na ni lépp loo xamante ni wàllum terrorisme la ak yëgal ak wàcc ci wàllum justice pare woon na ci ba set wecc. Waaye déedéet, defaat nañ ko beneen appel ci mois de février bii ni ñu nekk. Incha Allah dafa war a dem jënoowaat ak juge bi, layoowaat ci li nga xamante ni moom moo di dossier. Kàddu yu njëkk yam ci yëkkati nag tey jii, ñu daal di koy fësal ci journal L'Observateur, du lenn lu dul que ni moom amatul benn nakar wala benn tiis bu mu mën a dund ca kaso ba, loo xamante ni dund ko ba noppi ci at yi nga xamante ni moom lañ ko fa tëjoon. Bu dee nakar ak tiis dund na ko fa, bu dee métit dund na ko fa, waaye nag li mu def ba mbir mi commencé ba suñu joon Yàlla tey jii rek la xala continuer, mooy wéetoog suñu Borom te jël lépp teg ko ci loxol ki nga xamante ni moom mooy surveiller lépp. Nee na bés ngi ci bés, incha Allah dinañ ko setal, mu fekke ko ak mu ñàkk koo fekkee. Élection locale yi, ginnaaw bañ ca bàyyeekoo bu suñu joon Yàlla tey jii nag, dafa mel ni coowam dafa gën a takkarnaase, ndax résultat yi nga xamante ni opposition bi am nañ ko ci kaw pouvoir bi, muy Ousmane Sonko ak ñoñam, ku ci mel ni Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen. Waaye li nga xamante ni nag moom moo ci gën a bette mooy ndam bi nga xamante ni Ahmed Aïdara daal dina koy am ca diwaanu Guédiawaye, kii nii di Ndoye Bane daal di koy am ca diwaanu Pire. Sénégalais yu ci nekk nag ñoo ngi doon xaarandi ba xam ñoom ñaar ñooñee dañuy daal di arrêté seen ay revue de presse ak seen ay émission ñu koy wax Xalaas ak Tës, ndax ñu ci bari jàpp nañ ne liggéeyu maire nga dem ba nekk autorité ak toog ci télé bi di def ay revue de presse àndul. Mbir ba nga xamante ni nag Ahmed Aïdara da cee daal di tontu ca na mu gën a gaawee, ndax bés ba ca topp la daal di xëy ca télé ba def revue de presse am na mu ko daan defee, teg ci tamit nag animé émission Xalaas ba mu doon def. Ba mu ca pare mi ngi yëgle ni li nii di politique nekkul liggéey boo xamante ni nit da cee war a mën a basé wu ba bàyyi li nga xamante ni moom nga yàgg bëgg sa àdduna. Moom Ahmed Aïdara mi ngi dëggal tey firndeel ni bu nekkoon président de la République sax du tax mu daal di bàyyi revue de presse bi muy def ak métier journaliste am, ndax moom la yàgg bëgg ci xolam. Ci côté Ndoye Bane nag, moom tey jii lay soog a tontu, ndax daal di nay dem ca télé bu mag ba. Moom tamit nag ba mu fa toogee, kàddu ya mu njëkk a yëkkati rek mooy remercier askan bi yëpp nag, tey yëgle ni lii nii di politique nekk na loo xamante ni metti na loolu, ndax dund na ko ba keroog mu ciy jëlee ndam. Waaye li muy firndeel rek mooy que ni léegi dafa am ci loo xamante ni da cee war a concentré wu, muy xool naka lay def ba daal di jëmale Pire kanam. Ba tax na daal di nay tàggatoo ak waa émission ba. Mel ni nag ñenn ci Sénégalais yi gëmuñu ko, ndax dañoo jàpp ni daal ba muy waxtaan da doon caaxaane ak lu wétuwul daal. Ba si nekk ci kanam dinañu xam ba xam Ndoye Bane dina fa delluwaat am déet.
Ba tey ci local 2022 yi la ci daal di desandeeg yéen, ginnaaw ba ñu yeggee ci cappaandawu résultat yi ba ku nekk nag xam fa nga féete. Kii nii di bu tey nag dafa daal di bind benn demande d'annulation, ndax nee na ñetti bureau de vote yu nekkoon ca diwaanu Kaolack daal dafa amoon perturbation jour vote yi, te dara waralu ko lu dul xaj yi nga xamante ni Serigne Mboup ak i ñooñam indi woon nañ ko ba tiital ña fa nekkoon, rawatina ay partisans ya taxawoon foofee ngir daal di koy votel. Donc nag nee na nañ daal di xoolaat résultat yi wala sax ñu daal di amalaat vote ci ñetti bureau yooyu. Yemul foofu, maître El Hadji Malick Diouf nekk avocat ànd ndaw la, nee na nag c'est ridicule ñuy waxtaane li nga xamante ni moom moo di wàllum élection yi alors que pare nañ ca ba noppi. Bu mu sax tardel boppam, na xam ni loolu mënul nekk te na nangu defet ba ca na mu gën a gaawee. Tentative de coup d'état bi am ca diwaanu Guinée Bissau démb la, askan bi dañoo toog rek jékki-jékki dégg ay échange de tir yu amoon ci wetu palais ba. Nag naka noonee rek ci la président bi daal di gaawantu jël ay matukaayam. Lu mu gaaw gaaw rek am na ay nit yu fa jot a ñàkk seen bakkan, waaye coup d'état boobee dafa daal di raté ci saa si. Suñu seen njiitum réew bi daal dinay def ab déclaration, nee na xam nañu nekk ci ginnaaw, waaye li ko waral yépp du lenn lu dul décision bi mu jëloon ci wàllum corruption, waaye tamit ci wàllum narcotrafic. Looloo tax ñu bëgg koo amal coup d'état, waaye du bàyyi benn yoon ñu daal di dal ci kawam ci anam yu ne mel. Ki nga xamante ni moom la ñu soupçonné nag du kenn ku dul ko jiite armée ba ca ginnaaw ca diwaanu Guinée Bissau. Jamono ji sax ñenn ñi ñoo ngi naan ñàkk na bakkanam ci échange de tir yi, ñi naan ñàkkul bakkanam, dafa dem làkkatu ji. Ak lu ci mënti am daal, nañu xam ne fële na la ci diwaanu Guinée Bissau président ba daal dina yokkaat sécurité, waaye tamit jamono ji ñu ci bari mi ngi leen di détaché ca nguur ga. Bougane Gueye Dany, ginnaaw ba ñu gisee ni résultat am ci élection locale yi demeewul noonu, ñenn ci sénégalais yi nag li nga xamante ni moom moo di seen mënin mooy toog ci réseaux sociaux yi di def ay classe. Bougane Gueye nag bàyyiwu ko mu sedd benn yoon, ndax sénégalais yi dañoo dem ba daal di koy comparer ak ki nga xamante ni moom moo di Mame Gor Diazaka. À pur sax ñu ni ko Mame Gor Diazaka sax moom moo la ëpp ay militant. Ba nga yàqalee sa bopp mooy ba nga demee génn ci coalition ànd yeew askan wi, ndax xam nga ni fii nii boo toogoon ci wetu Ousmane Sonko jamono ji kenn waxatu ko, yaa ngi doon gagné say élection nanko comme ni ko ñoom Barthélémy Dias amale. Kàddu yooyu nag nekk loo xamante ni métti na lool Bougane Gueye Dany ba mu def ab sortie, ñuy gis benn audio buy circuler, ñu daal di ci montré benn photo ni moom moo ca nekk di wax di attaquer partisan wu Sonko yi, ndax nee na partisan wu Sonko yi jamono ji ñoo taxawee benn taxawaay boo xamante ni dañoo bëgg a def Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko ay noon, wala ñu bëgg leen a def ñaari nit yoo xamante ni duñu laalante ci géewu politique bi, alors que mbir mi demewul noonu. Nee na sax dégg na ay nit ñu naan moom Bougane Gueye Dany da doon politiquel suñu njiitum réew président Macky Sall. Mbir mi nga xamante ni nag jeexal na tàkku xolam ba ci audio bi ñuy dégg moom Bougane Gueye Dany mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw dem bay saaga. Nee na bis ko boo xamante ni gis na benn partisan Sonko wala képp ku mënti doon ci réewum Sénégal nga janoog moom di ko wax, bu boobaa daal di cay teg benn saaga bu ñaaw. Ñenn ñi nag ñooy naan ba xam kooku Bougane Gueye Dany la am déet, waaye ñenn ñi daal di nañ koy firndeel. Lu ci mënti am daal, gisuñu ko mu koy wax ci vidéo, mais audio la boo xamante ni monté nañ ca li nga xamante ni moom moo di nataalam. Ñu daal di koy tàggatoo ak wàllum sport. CAN 2022 la ñuy daal di waxtaanee. CAN bi nag jamono ji gis nañu surprise yi nga xamante ni moom moo ci am. Réewum Sénégal jàppoon nañ ni sax du yegg tey ji ci demi-finale, ndax askan bi ñu ci bari commencé woon nañu du dut baaraamu tuuma Aliou Cissé, waaye tamit nag day jël yenn ci kàddu yi di ko teg ci ndoddal gaynde yi ngir ñu daal di def effort. Ñu yegg si ci demi-finale wala cee jongante tey ji ak Burkina Faso bu 19 jotee. Tey jii la bés bi nga xamante ni moom la ñëpp doon xaar, Sénégal Burkina Faso. Wax dem na wax daal di dikkaat ci diggante ki nga xamante ni moom moo di coach Burkina bi, ndax nee na situation bi xew seen pays rek war na tax ñoom ci seen jëmi bopp lépp loo xamante ni liggéeyoon nañ ko ci CAN bi ñu daal di koy redoubler d'effort ngir mën a jël coupe bi yóbbu ko seen réew. Aliou Cissé daal di koy feelu du ko yëgal ne lépp loo bëgg bëgg coupe bi, man maa la ko gën a bëgg. Ñun ñi nga xamante ni mësuñu koo jël te yàgg nañ cee xar suñu tànk tubéy, ba tax na nag dinaa yokk tere dolli ñeex lépp lu ma entraîné woon gaynde yi rek ma daal di koy yokk, waaye tamit xoolaat bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di sama sélection, ndax dama promettre sénégalais yi que ni coupe bi dina ñëw nu jubilé, donte sax benn yoon lay doon, ndax ba suñu joon yàlla tey ji jëlaguñ ko.
Combat de revanche wala sax de confirmation bi war a dox ci diggante la B52 de Mbour, ñu koy wax Bombardier, wala Eumeu Sène. Ñoom ñaar nag ñoom ñoo ci war a jongante. Eumeu Sène moom moo ko daanoon, war a mën a confirmer waat ne moom moo ko mën, wala Bombardier rek ñëw woon ko ni ko erreur la woon, daal di jël ndam li ci loxoom. Ñu ci bari nag ñoo ngi koy jàngat. Ñi koy jàngat mën nañ cee saytu ku ci mel ni Alioune Gueye, nekk manager de B52 de Mbour. Mi ngi yëgle ni nag kii nii di Eumeu Sène moo nekk favori ci combat boobee, ndax moo daanoon Bombardier. Waaye nag na ko leer ni Bombardier boo woon nekkatul Bombardier bi, ndax Bombardier dafa taxaw tembe ngir bu paree ci Eumeu Sène daal di jàll ci ñi nga xamante ni ñoo war a sekk combat royal bi, muy Ama Baldé wala Modou Lo, képp koo xamante ni rek yow yaa ci garde ndam li. Mbokk yi, li liñ leen indiloon ci seen xibaar Actunet, te jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.